Tabaarakallaahu, yàlla yàlla dolli sutura. Ah, mbir mi de neex na ba pare, waaye li ci des moo dàq. Waaw, li ci des ndax Miftaax jëlagut, te Miftaax bu jëlee ngeen xam ne ñiis des da doon installé porte bi rek, waaye serrure bi moom la, moom mooy caabi ji. Mu nekk nit ku baax sunu xamante ci moom jaar ci Ismaïl, mu nekk yaatu. Fa tabaarakallaahu, maa ngi koy dee sànq rek Cheikh, ma ne ko incha allah rabbi balaa Cheikh Ndiaye Bouchra di jël Miftaax na ko yëkkati lu am solo. Waaye Oustaz Hady, ku xeeb liñ fi def xamoo li xew. Tant gën na kaa rëy, tant gën na kaa siw, tant gën na kaa yàggee ci ay at, 47e édition, 54e édition, te li fi root tey rotu fi. Fa tabaarakallaahu, démb la ñu tàmbalee dog yi. Ibrahima mii nii sànq bi mu jëlee mënul ñàkk jël. Dañ doon def ay dog yu salaatul fatiha yu bari, ñuy séddale dog yi di séddale dog yi ba mu des 166 li mu fayekun mu dugg si, ma ne ko yeggale ko. Kon fa tabaarakallaahu, yal na yàlla nangu ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye Oustaz Hady, maa bëgg nga déglul ma ndaw lu am xam-xam, waaye nga déglul ma ndaw lu am yar, waaye nga déglul ma ndaw fa tabaarakallaahu ku am yitte. Alioune Cissé mii laa ci namm, taalibe Sëriñ Mbay Si Abdullah, ma nga jógee Tiwaawan, di sama raq, di sama xarit, di borom xam-xam. Man xam-xam rek laa bëgg. Ñu dëkk ci kër gi ay fan, ma xool jikkoom ci yar, ma natt ko ci xam-xam, fa tabaarakallahu ma natt ko ci yar, waaye ma natt ko ci bëgg Seex Seydi Hadji Malick. Maa ngi moom suñuy waxtaan ci masala, moom wax ji lum gudd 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 danaan ma Maodo wax na ko. Su ko Maodo waxee mu indi la Maodo wax ñëw teg, su ko Maodo waxul mu maandu ci. Ma ne ko loolu am fayda la, ndax dañuy sa sëriñ ak sëriñu jaamur bu ñu werantee ci masala, yow jëlal la sa sëriñ wax. Kon fa tabaarakallaahu ma bëggoon ñu jox ko donte 30 minutes mu bëggal ñu Cheikh Seydi Ahmad Tidiane. Te Oustaz Hady bu paree yàgg Oustaz Lamine Ndaw mii di borom xam-xam, di sama xarit, su ma namee waxtaanee Cheikh Seydi Ahmad Tidiane.
أصلا Ndeysaan Sëriñ Babacar Sy ne xasaana mar sama fadlan atayna man sama asla
ما زما فضل
ndeysaan
man
asla.
Fa tabaarakallaahu, bis bi mi ngi soog a ala dawme. Kii dugg si nii, ragal naa ne ku ko xam war ngaa gi ni Cheikhu Tidiane teew na si jotaay bi.
Ku xam Cheikh Ahmed Tidiane la, nit ku baax la, leeru nitu Yàlla la. Ku xam Bushra fa tabaarakallaahu, xam na dëkk ba mel, xam na pénc ba mel. Doy na sëkk rek nga ni moom mi moo jàngal Oustaz Pape Hann, ndax man ci Pape Hann laa dégg mu ni Cheikh Ndiaye Bouchra mooy sama sëriñ. Oustaz Mara Fall fa tabaarakallaahu ak i boroom xam-xam yoo xam ni mënuñoo tudd ñëpp, moo teew si nii, di sama mag waaye di sama soppi, di ku baax, ku jekkoon ci diis lool waaye mu woyof. Cheikh Ndiaye, sëñ bi, bi nga fi ñëwee fekk nga fi ay gan yu tedd, Oustaz Hadi Mbay mu sunu bàyyi Njaase Mbay mu Alaaji May Donde Mbay, jóge Thiès, di sama xarit, di sama wëllëre, di nit ku baax. Fekk nga fi mbokki daara, Oustaz Demba Sall, moom laal doon wax sànq, sama raq moo nekkoon fa tabaarakallaahu dañuy waxtaanal Cheikh Seydi Ahmad Tidiane. Bi mu paree fa tabaarakallaahu Oustaz Hadi bégal nañu ci Cheikh Seydi Ahmad Tidiane, mook Oustaz Malick Guèye mi mu àndal ak Oustaz Lamine Ndaw. Man nag wax dëgg Yàlla am na lu ma bëggoon waxtaanee waaye mënatuma ko, damaa wedam. Kii Yàlla moo def ci man ma am cofeel boo xam ne ci moom am na fu mu tàmbale waaye amul fu mu yem. Musuma statut nit man, musuma statut nit. Ku am sama numéro gis ma statut nit nee ma diw la, du ma statut kenn man. Moom laa musa statut. Su ma bëggee nàmm sama cofeel ci Cheikh Seydi Ahmad Tidiane moom lay déglu. Bu ma yëgee ni sama cofeel ci Cheikh Seydi Ahmad Tidiane mi ngi réer, moom lay déglu. Su ma yëgee ni maa ngi bëgg sàggan ci sopp Cheikh Seydi Ahmad Tidiane, moom lay déglu. Ku ma mus a dégluwaat ci muy waxtaanee Cheikh Seydi Ahmad Tidiane, Habib Sarr la, Yàlla na ko Yàlla yërëm, mooy Oustaz Habib Sarr mu Tiwaawan, mooy waxtaanam bu rëy boobu noonu nekk 40 minutes ci Cheikh di ci wax wax yu yéeme yooyu noonu. Lu dul loolu man Cheikh Ndiaye Bouchra lay déglu. Ba safar teroo ba tey chaque guddi waxtaanu Cheikh Seydi Ahmad Tidiane lay déglu, te ragal naa tey la 17 safar. Benn yoon laa ci déglu nit, benn yoon, te Oustaz fa tabarakallahu Ahmad Fall la, mooy waxtaanam bi mu defoon fa tabarakallahu asfiyaa yi. Mais 17 fan yëpp moom mi lay fanaane déglu ba fajar ngir rek nàmm sama cofeel ci Cheikh Seydi Ahmad Tidiane. Fa tabarakallahu mu nekk nit koo xam ni ku ko gis rek gis Cheikh. Damay toog man di laajte Cheikh Ndiaye Bouchra li muy waxtaane ci Cheikh Seydi Ahmad Tidiane fu mu koy dégg, ndax Cheikh du la wax lu nekk ci téere. Lim lay wax moom fa tabarakallahu bu dee ci biir téere bi tamit nit ñi jànguñu ko. Xam nga am na lu nekk entre les lignes. Fa tabarakallahu Oustaz Hadi moo ma ko gën a xam. Yéen sëriñ si xam ngeen ni bayit yooyu noonu am na lu nekk ci diggante bi loo xam ne maga la koy leeral rek, wala nga am fatx wala Cheikh jox la mayam. Li ma bëggoon waxtaanee tey fa tabarakallahu turu Cheikh Seydi Ahmad Tidiane la. Tur bi waxuma may, waxuma wilaay yi de, tur bi laa bëggoon waxtaane. Waaye fa tabarakallahu danañ ci wax tuuti sax balaa Oustaz di jël, waaye dañoo nekkoon di jox suñu raq jële muy fa tabarakallahu Oustaz Alioune Cissé, di taalibe sëñ Mbaye Sy Abdou jàngee Tiwaawan. Ma bëggoon ñu jox ko 30 minutes rek, ndax jotaay yu mel ni dañ ciy war a di dëgëral gone yi. Ndaw la, sunu raq la, bëgg nañu fa tabarakallahu li nga xam ne da koy sonne di ko jàng. Fa tabarakallahu mu wax, bu waxee seen kanam, bu jëree gàgganti ñu gàgganti ko, bu jëree dëgëral ñu dëgëral ko, bu jëree fital ñu fital ko. Ndaw yu bare nañu am, bare nañu xam-xam de, fit la ñu manqué. Waaye bu waxee fii tey Oustaz Hadi, yow demagoo de, Yàlla Yàlla dooli sutura. Jeex na. Waaw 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 waaw.
Mursilan fa arsilil xakima wala tuusihi. Loolu rek laa doon wax ni nañ ko jox mu waxtaan. Far Yàlla nattu ma toog naa lu yàgg ñëwul, mais bu ñëwoon moom laay toog déglu ko ba waxtu yi may soog a dem. Ndax moom li ma waxoon Pape Malick Mbaye mu bàyyi Mbaye doon ne bay ñu bari sopp nañ la tax xamuñu lu tax, mais yow itam ñu bari la sopp te kenn xamul lu tax. Amul kuy seetaan sa waxtaan te neewul kii sopp naa ko. Du tey laa dajeeg yow, Daje naa ak yow ca Sibassor, ma ànd ak Cheikh Tidiane Mbaye Baye Mbaye doon keroog nga waxtaan, keroog laal sopp ba fu ma toog maa ngi waxtaane loo xam ci yow laa ko dégg, mooy kenn ku ne ñu ngi nuy turam ak magum turam. Loolu da nga ko wax mu frappé ma. Gis nga Sëriñ Abdou nee na xam-xam nee na bunt la kuñ ko mu yomb ci yow. Moo tax li mu wax sànq ne am na loo xam ne yaa ngi koy wax lu ne ci téere. Sëriñ Abdou moo wax ni Sëriñ Babacar Sy moo wax ni xam-xam bunt la kuñ ko won mu yomb ci yow. Bunt boobu nag Yàlla na ko Cheikhul Tidiane woon, waaye Yàlla na ko jaaree ci sëriñ ba Sëriñ Maodo si radiyallahu bu Alaaji Abdou bokk radiyallahu taala anhu. Kontaan nañu lool ci bi ñu jàkkaarloog sa jëmm ji. Wallahi bu dul woon fi ma war a dem suba dinaa toog déglu la ba mu jeex tàq taataan, ndax ku la déglu day dégg. Yàlla na Yàlla dolli gudd sa fan.
Ibrahima Diouf ngay wax noonu Sibassor, jàng naa ci daara ñetti at. Benn mbir la ma mas a wax, boo bëggee xam tariixa bi del déglu sëriñ bi. Te Oustaz Ibrahima Gueye ku ne xam na mahabbam ci Cheikhu Tidiane ak waa Sibassor, waa fa tabaarakala Bushra. Loolu rek la ñu amul lu ñuy seede ci moom. Dëgg Yàlla ñun moom la ñuy tiitaroo comme ni ko sëñ Jibu di tiitaroo.
ثم عن شيخنا تجان قدواتنا شيخ المشايخ يا طوبى لنا الظفر.
مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
ثم ارضى عن شيخنا تجان قدواتنا شيخ المشايخ يا طوبى لنا
لسان نظر. مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
ثم ارضى عن شيخنا تجان قدواتنا شيخ المشايخ يا طوبى لنا الظفر.
مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله بارئ النسم المنعم بجلال النعم سبحانه وتعالى. Dañ ne balaa ngaa dem dañ la taxaw xisaab la, xool la yow li nga def, sa alal ji nga yor foo ko jëlee, sa xam-xam bi nga jàng ndax jëfee nga ko, ndax yow noo meloon, ndax yow ndax nga naan dundee say njaboot, ndax yow àq yi nga waroon sa diggante sa borom yaa noonu ko def. Xam nga dañ leen koy laaj, waaye képp ku Yàlla dogal ba nga sopp Cheikh Tidiane rek da nga siy mucc. Waaw, yu duxil, waaw, loolu la mag ñuy wax, yudxiluhum bi ghayri ma xisaab jannatihi kalla wala iqaab. Ñi ko sopp laa wax, ñi ko sopp maa ngi foofu. Ñi ko sopp Cheikh Tidiane boo ko soppee doo dee mukk te dugg te doonoo waliyu waliyullaahi. Waaw, Cheikh Tidiane képp koo xamante ni sopp nga ko ëllëg yawmal xiyaam bu ñu duggee aljanna yaa ngi dëkk sa quartier buñ naan Illiyin. Waaw, Illiyin ngay dëkk, Illiyin ngay dëkkee. Yaj'aluhum fi daari illiyina min jannatil firdawsi saakinin. Waaw, loolu Yàlla dogal. Léegi nag xam naa nag lépp du fi xaj nag, mais xam naa nag ñu daal dugg si ñi nga xamante ni lenn rek mas si ñuy jël tarixa Cheikh, wante ñaari masala lañ ci wax wala ñett, temps bi du ko maye, temps bi moom du ko maye, ku ne xam na ko. Ismullahi azam bi ngay dégg ne dafa raar ba ñu am na ñoo xamante ni sax xamuñu ko. Taalibe Cheikh bi na yëg ni saa bu xëyee weer de wadifa xadara jot mu xadara, lépp loo xamante ne charte tarixa bi charte na ko mu def ko, saa bu sigaree dana am yoolu ko sigar ismullahi azam. Waaw, yu ko ne képp koo xamante dangaa wasifa ba noppi ne haadi hadiyatun bi fadlillahi minna ilayka ya rasulallah, xamal ne mu ngi mel ni yow mu xëy di ziyaara Seydina Muhammad chaque jour. Yaa ki dem Màkka di sa di ma dégg nga di ziyaara Seydina Muhammad yi na bokk yool. Xanaa ke li mu la ëppalee mooy ñàkk dem, ñàkk teew ga.
Yëgoo ne taalibe Cheikh saa bu xëyee di werda mu ngi toog ak rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Wa xaadiruna wa xaadiru nabiyuna ma saabi wa xulafa ma saabi kullu yawmin, kullu yawmin qad wafa. Cheikh Ahmad Tidiane nag moo ngi noonu, ay mbiram mën nañu ko waxtaanee. Cheikh Ahmad Tidiane mooy baatu inna. Inna xam ngeen inna yéen jàng grammaire, inna xam ngeen ko, mooy Cheikh Ahmad Tidiane. Inna ak ay mbokkam dañuy fekk lu xam ne dafa suufi lu kasara, mu comme loo xam ne ko kasara mu ko teg ko ci kaw. Cheikh Ahmad Tidiane mooy fekk nit ci suuf mu teg ko ci kaw. Ku mooy Cheikh, ku ne xam na ku jàng alfiya, inna anna layta lakinna laal anna aksu malikaana min amal. Ku mooy Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu. Inna ay mbokkam bu ñu duggee si lisim dañ koy nasab. Cheikh Ahmad Tidiane nag bu la fekkee nga suufee say bismaas say biir maas moom moo lay jël yëkkati la boppam. Innal manahila tahmi min mazayaahu. Waaw, ku may Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu. Lu rek firndeel wax ji mooy mag ñi nga xamante ni si ñoom lañ jokk, ku mel ni cheikhuna xabibu xabibuna wa qudwatuna Cheikh Alxaaji Malik, yallahu an najsiyan bi cheikhi sayidina Alxaaji Malik bi ma yurdihi yallahu. Comme ni ko Baye Hadj Touré waxee, Cheikh Alxaaji Malik moom ku ne xam ne ay joloreem ak nu mel ci Yàlla ak maqaamaam, nee nañ tolloo na si maqaama boo xam ne moo njabootam yëpp ku nekk mën naa sos tarixa boppam. Waaye nag moom mu bàyyi ko fa topp Cheikh Ahmad Tidiane. Kon moo lay xam ne Cheikh Alxaaji Malik du nit ku ndaw, moo lay xam ne Cheikh Ahmad Tidiane kon du nit ku ndaw. Ku mel ni Baye Khalifa Niass, Maam Abdoulaye Niass waa Kaolack, ku ne xam leen si xam-xam ak ragal Yàlla ak nit ñi sàmmoo seen diggante borom. Jàkkaaru Cheikhu Tidiane ne ko xawsul baraya miftaaxul wilayaati Cheikhu Tidiane misbaaxu dujannaati. Waaye xam nga ne ko du ceexaan, waay loolu du ceexaan. Cheikhu Tidiane mën nañu koo waxtaanee, Yàlla xam na ko, mën nañu ko waxtaanee. Ku mel ni Sëñ Babacar radiyallahu anhu, xam ne lu mu ko wax amul kenn ku koy wax. Waaw, lu mu ko wax amul kenn ku kaw suuf ku ma yaakaar ne dana ko mën di wax. Sëñ Babacar radiyallahu anhu ay njabootam, ku mel ni waaye Thiénaba, ku mel ni ak feneen ak feneen fu ñu xamul. Sànq kii mu ngi koy wax, ku mel ni ki jaaroon si géej gi. Te loolu kar li nga ko waxee rek, tarixa bi bëggul karaama, xam nga ne kooku ñàkk pexe la demee. Waaw, ñàkk pexe la demee. Tarixa bi nag bëggul ay karaama. Seydil Xaaji Malik nee na wali yu Yàlla bu toog di def karaama moo ngi mel ni ponkalam góor bu gis reygal xëy dem si marché bi naan damaa gis mbaax. Waaw, moo tax ay maaman lii maaman lii déedéet. Lu am solo mooy jaamul Yàlla, jokk si buum. Ñi nga xamante dañuy kontu tarixa yi nag, ñooñu bu leen déglu, dañoo gumba. Yaa ayyuha alladina amanu, yaa ayyuha alladina amanu ittaqullaha wabtagu ilayhi wasila. Nga alquran wax noonu, ñoom dañ ko déggul. Parce que nit ki bala ngaa mën a gis Seydina Muhammad foo am foo jaar. Sëñ Jibril mii tey boo bëgg a gis moom faa nga jaar si àll soo ko mën a gis ak moom dëgg. Lépp loo gis dafa am yoon, mais xëy xëy rek naa moo mënul nekk. Faaw nga am escalier ba fa yéeg, étape par étape ngay dem, étape par étape ba keneen ngay dem, mais xëy rek.
بنظرة الذنب لا ترنو
Maa leen koy ñaan nii ñu am baax, macha Allah. Escalier yi nga xam ne boo fay yéeg étape par étape ngay jël. Kon nit ki mënoo xëy rek ne bëgg a yéeg fi nga jëm, non, faaw nga am wasila. Moo tax si la xaaj maa ne tarix yëpp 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 si Yàlla lañ jëm. Mais nag soo bëggee bi gën a gaaw ak bi gën laa gaaw yeggale, yàppale Cheikh na Tijaani, fa turqu kullaha ila arrahmani mawsilatul muslikatun yaa jaani. Kooku mooy Cheikh Alxaaji Malik, loolu la wax si tarixa Cheikh na Tijaani. Tarixa bi nag moo ngi noonu. Tarixa bi nag ba ko yonent Yàlla Muhammad joxee Cheikh na Cheikh, waxul ko ne ko woote. Tarixa bi xamul woote, kuy woote rek da ngay tappale, xamul ñu woote de. Ku yor lu baax di nga woote. Dëgg Yàlla, borom benn borom xam-xam day wax ne teen nga ni mel, borom xam-xam teen la, day toog fi mu toog, gaa yi di ñëw di rot di yóbbu. Kon ku mat dëgg dañuy wax ne barigo fees dëgg du yëngu. Moo tax tarixa bi bëggul woote, kuy woote rek da nga si booyal tappale. Te tarixa bi képp kuy tappale rek mënoo see dugg. Képp koo xamante ni tappale moo la si dugal, mënoo see dugg. Sànq xaj dama daaw lu am solo, ñu ngi koy ziyaar bu baax, dañ ko fàtte nuyu ndax doomu aadama moom matul. Fa tabaarakallah, wax na lu am solo sànq, dafa wax lu am solo, mu ne nga bokk si tarixa tijaan di noonoo sa morom tijaan, musiba la, musiba la, musiba la, musiba la.
Musiba la, yan si Yàlla musal. Dañu la sa mbokk tijaan boo ko gis sax dañoo bëgg nga laajte ko, comme tey ji maag àll mas nañuy gisee muy ànd ak kee, man maa ngi ko doo gis, bis ñoo gisatoo ko, laajte ko. Yow muqaddam bi, yasalu an man xaaba wa saqim yaudu kaza rawan alimu. Xaj maa loolu wax moom tamit ngel la yow tamit mi ngi lijaa yi nga xamante lijaasa na si tarixa bi, ngel la bul joxe tarixa bi mukk te amoo lijaasa. Waaw, ngel la boo ko def, boo ko defee ñaari ñoo gën a bon. Dugg xalootu amoo ndigal, ndigal sa sëriñ, ak jël joxe tarixa bi te amoo si ndigal, yaa ngi si musiba. Bala ngaa dee da nga torox ba ñëpp xam ko. Am na ñoo xam ne dañoo foog ne torox moom dafa nekk si amoo alal, amoo ji déer, loolu torox. Nii toll nañ si jaayil foo xam ne jàpp nañu yow. Dañuy faral di wax ne Sénégal xamewuñ borom alal, borom barke, borom daraja, borom mbooloo, borom xam-xam yi xamewuñ ko. Luñ xam mooy kuy solo yére bu rafet. Tey ni ma mel nii, xam ne ku nga xam ne sama yére bu rafetul, mais su ma soloon ngandam jasmeer, takk samay verre yu baax, sol mbarakis yoo xam ne takk kurus yi jël 150 000, takk montre bu kenn xamul, fu ma gën gaay darma, ndax xaalis ngay jaamuti. Moo tax kat boo xam ne ko ne hada zamanu zamanu xaalis ak bu mu jot. Kon nag man lam takun bu mu jot fa xii la ki lu ko jot. Hada zamanu zamanu boo ko as xaalis, xalil kalaamaka in lam takun as xaalis. Ne nit ñi booy wax dëgg, boo amul xaalis na nga noppi. Waaw, gëmuñ loolu. Xus bi nasli soyfi watri rimdahu fa'tabir fadla al fata doona al xodala. Yii du dara. Lasisu taami wal mula wa naamatun li riksin wa xarqin wal balaasay uubu. Yëpp day dem. Lu ko lu am solo mooy nga jaamu Yàlla. Xamewuñu borom xam-xam ak borom alal. Moo tax tarixa bi kuy tàppale loolu doo si mën a dugg, ndax Yàllaay kese la, lépp alquran la. Waaw, lépp alquran la. Yàlla xam na ko nag, bëgguñoo guddal, mais Cheikh Tidiane boo si wax kenn xamul lay wax loo. Li ñu bindoon sax waxuñ ko, wallahi wala azim, li ñu bindoon waxuñu ko. Cheikh Tidiane mel noonu, ëpp na loolu, te temps bi matewul ko. Sànq wax naa ko, was al waxtu ka sayfi fafal ma tashaau bihi wa illa fa innaka maqtuu an nadri. Loolu ma Mansour waxoon. Ñu ziyaar bu baax a baax a baax suñu mbokk jigéen ñi, suñu yaay yi nga xamante ni ñoo taaral jotaay bi. Waaw, comme grammaire nu mel si foonu ilmi yi, foonu xam, foonu xam-xam yi, ñoom noonu lañ mel si biir jotaay bi.
Toog leen.
Grammaire nu may taaralee ki jàng, ñoom noonu lañ mel tey si biir jotaay bi. Mu leen ziyaar bu baax a baax, ndax ñooy suñu yaay. Xam nga tax amuñ seen fay? Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bañ koy indi la wax ju Xadija, foofu duñu fa dugg, jigéen moo ko dalal. Moo tax faaw ñu sant leen bu baax a baax, di leen ziyaara, ndax yéen suñu yaay. Fa tabaarakallaahu, di ziyaara xaj bi, daf ñu wax ne moom suñu rakk la, waaye man dama ne mooy suñu sëriñ. Sëriñ weesu koo xamante ni moo la jur, koo xamante ni moo la njëkk si tarixa bi, moo la njëkk si jullit, astafurlaa, kon moo la njëkk si àddina, teg ci njëkk la si jullit, njëkk la si tarixa Cheikh Ahmed Tidiane. Sëriñ weesu loolu. Dafa baax rek, mais ku suufel boppam la, mais ku yëkkati ko la. Yàlla xam na ko. Dañuy wax ne wax sa mbaaxu borom, sa mbaaxu mbokk taxul sa daraja wàññeeku. Moom dafa baax, Yàlla xam na ko, dafa baax trop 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 trop. Ñu boole nag dafa wax, waaw, bañ xamante ni yàggut, moom am na nu noon demee fii doo fi ñëwaat. Billaahi wal kitaabi, jar lu ma fen. Am na noon mel doo fi ñëwaat. Damaa xam ne dafa bëgg taalibi, bëgg taalibi, bëgg xam-xam. Moo tax bu ñëwee man may sawar wax xam-xam, moom la kër gi. Wax naa ko benn jour, ma ne ko fii am na noonu mel du ma wax xam-xam de, xalaatuma ko sax. Mel ni koo xamante ni jàng woon xam-xam, da nga koy wax foo xamante day jëriñ. Waaw, da nga koy wax foo xamante ni day jëriñ. Moom fa tabarakallahu, ñu ngi koy ziyaara, di ko jox wàccuwaayam, ziyaara soxna Marème bu baax a baax, ku baax la, parce que moom am na nu mu mel fii kenn du fi ne. Soxna Marème am na nu noonu mel kenn du fi nekk. Dafa àtt nit, am na yëg-yëg si doomu aadama, am na cër, Yàlla xam na ko. Jigéen ñu bëri war nañu jël exemple si moom. Man li ma gis man, waaw, nekk lu ma neex lu ma gis, waaw, parce que man du ma wax loo xamante ni leerul ma, amul njëriñ. Lu waaye jëf di nga ko fekk ëllëg yoon xiyaam. Man amila salihan fa li nafsi wa man asaa fa sa kaw rek, fa alayha rek. Macha Allah, ñuy ziyaara Cheikh Ndiaye bu baax, si sëriñ moom tamit ñu ngi koy suivre bu baax a baax. Si sama benn rakk moom mu koy expliqué na ko dañoo am benn cabinet fii, waaye dañuy Cheikh Ndiaye Boussa day ñëw, dafa kontaan. Dañu su ma yëgoon sax, Yàlla xam na ko, damay ñëw, ndax sopp gi mu la sopp rek.
Yàlla xam na ko, ñu ngi dee ziyaara bu baax, di la jox sa wàccuwaay, di ziyaara imaam yi yëpp, ku ne am na yitte, di ziyaara waa xadara bi yëpp fa tabarakallahu, di ziyaara Seydina Omar waa Tiwaawan, faa ñu sant leen. Wax dëgg Yàlla ñoom la ñu àndat Tiwaawan bu fi dara sëñ Bési Abdou, amuñu seen fay. Tey jii ku nekk da ngaa waroon dem jëli darsu, waaw, ku nekk da ngaa waroon a dem jëli darsu. Moom mii day jàngale Fadna Boy yi may jàngale ñëw si teewaay bi, ñii ñëpp dañoo am li ñuy def ay yitte. Xaaj Tamsir, xaaj Seydina Ali, ñëpp ñu leen ziyaar bu baax, amuñu seen fay. Ndax imaam ba ma ko waxee gis
Bi li ci des bareetul, dañuy tëj rek. Sang bu tedd bi la ñuy jox fa tabaarakallah mu wax ñu kan mooy Cheikh Seydi Ahmad Tidiane, wala fu ko neex mu jaar ak ñun, ndax moom Cheikh amu ci frontière fa tabaarakallah. Kon ñëpp déglu ko. Sëriñ Cheikh, samay soppe ñoo fi nekk, samay xarit ñoo fi nekk. Kii Sëriñ Fall la, Cheikhu Tidiane moo tax mu bëgg ma, tey soo ko gisee. Nduur mële, Cheikhu Tidiane moo tax mu bëgg ma. Ñaar ñële maag ñoom ñoo yorandoo, samay xarit lañu. Kii suma yaay la fa tabaarakallaahu. Tisha mi ci rajo bi lay liggéey. Sofi mi fa tabaarakallaahu taalibe Sëriñ Babacar Sy la. Fa tabaarakallaahu Cheikh Seydi Ahmad Tidiane moo tax mu jàpp ma, moo tax mu teew ci katmee gi fa tabaarakallaahu. Ndaw lële concours ENA lay def, daf ma wax ni ma sëñ bi de fa tabaarakallaahu damay def concours ENA, waaye ay passage yu bari la. Ma ñaanal ko ci mbaaxu Yàlla mu jàll premier passage bi, mun ma des na deuxième passage. Ma ne ko deuxième passage mënuma ci dara, Cheikh ci man dara, te boo ci bëggee jàll ñëwal teew ci guddi gi. Boo ñëwee teew du ma la jox nga sangu, du ma la jox garaayu. Ni nga teewee ci guddi Cheikh, ni nga amee yéene, noonu la Cheikh di fajeeg sa aajo. Kon fa tabaarakallaahu soxna Faatu Male sunu jigéen la, sunu xarit la bu ñuy safoo fa tabaarakallaahu. Kinne Male tamit ñoo yorondoo. Soxna Baaji kii ci benn rajo lañ ma jëloon may waxtaan, ma yegg fekk ko fa fa tabaarakallaahu, muy journaliste. Yàlla boole ñu def na presque 5 ans musuñu tàggali ko. Kon Yàlla na Yàlla doole sutura. Oustaz bu baax a ngi nii, mu oustaz Labi Ndaw, ci zone de captage bi la dëkk, moog waa daara ja yëpp fa tabaarakallaahu. Nijaay ci sëñ Ismaïla mi sa soppe bi fa tabaarakallaahu, mu nekk nit ku baax. Kii sunu dëkkandoo la, borom teraanga, ku bëgg taalibe, ku mën a teral taalibe. Moom fa tabaarakallaahu boo leen joxantee loxo te làmbul jox la, day mel ni nuyuwu la. Mu nekk nit koo xam ne fa tabaarakallaahu teraanga rek la. Bi mu fi teewee ba tey teraanga rek lay def. Dëgg naa ci koñ bi, ragal naa ne wax dëgg Yàlla soxna Ndey Binta Njaay mii de laa yéeg ci këram ak moom këram. Jikkoo ma tax xaw ma fi beneen kër nu mel, këram laa mus a xam ak fii ci kaw. Kon Yàlla na Yàlla dolli sutura. Damaa xam ni boo xasee ba wax rek kenn amatul lu mu ci teg. Sëriñ waxtaanal ci Cheikh, bégal ñu ci Cheikh, ñaanal ñu Yàlla, Yàlla faj aajo yi ci barke Seyd Ahmad Tidiane. Say raqa ngi nii, say soppee ngi nii, say njaboot a ngi nii. Ubbi nañu sunu nopp yi, ubbi nañu sunu xol yi, aajo yi bari na. Sëriñ Cheikh, waxtaanal ci Cheikh ba sa xol sedd, nga ñaan ñu Yàlla sunu mbir yëpp jaare fa baax ci barke yonent bi.
المنايل تهميم المزايا يا وهمنايل تهميم المزايا وي ويل المنايل واخلق المزايا ويمنايل
تهميم المزايا
خليفة وي ويل المنايل تهميم المزايا أنني بقسن بابكر تهميم المزايا
واو خليفة وي ويل المنايل تهميم المزايا ويمنايل تهميم المزايا
خليفة وي الحمد لله هذا الشيخ
ربا
خير الوجود الذي أهلاه مولاه
لخجاك ويلا المنايل تهميم المزايا ويمنايل تهميم المزايا
شغل خجاك وربا بلا خلوة تل أصحابه على ناس تتخام فيا لله من
واو لخجاك ويلا المنايل تهمي من مزايا وإيمانا إلى تهمي من مزايا.
ويا وإيمانا إلى من ما تدفلني في جدوى في جدوى جرى سيد الحاج مالك في جدوى
Ñoo bëgg mbay bilaay, ñoo bëgg mbay te gëm ko, te gëm ko. Yeey fii jadwa wooy fii jadwa jaaraama Seydil Aaji Mam Maodo fii jadwa
wax leen jaara loxo jaara ma Seyd El Hadj Malick Sy fi away jaara ma Seyd El Hadj Malick Sy
ca Mam Maodo fii jadwa ca Mam Maodo fii jadwa
awaay ku sopp Sëriñ Babacar loxo yi ci kaw
loxo ya ca kaw fii jadwa
waaye ana ñuy bëgg Sëñ Babacar loxo yi ci kaw
loxo ya ca kaw fii jadwa
awaay ana soppey Sëñ Babacar
loxo ya ca kaw fii jadwa yal na fi yàgg te ànd ak wér fii jadwa
Sëriñ Maodo Si yal na fi yàgg te ànd ak wér. Sëriñ Maodo Si yal na fi yàgg te ànd ak wér.
yal na fi yàgg te ànd ak wér fii jadwa
Sëriñ Jibril yal na fi yàgg te ànd ak wér.
fi yàgg te ànd ak wér fii jadwa
Sëriñ Seex Njaay yal na fi yàgg te ànd ak wér.
te ànd ak wér fii jadwa
Awaay ku bëgg Sëriñ Babacar loxo yi ci kaw.
loxo ya ca kaw fii jadwa raqan sarxan wa xarban
Wax leen araftul wara sharxan wa xarbal wara kamisli
kamisli fatal mansoor sairil wara
ويل في سائر الوراء.
إذا سبق الأخوال يوما إلى العلا يكون إماما يكون إماما والورى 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 محمد منصور
yawman yakunu imaman yakunu imaman wal wara wal wara Mamadu gorgañu ofal baayam
Mamadou Alaaji Mansour
gorgañu ofal baayam Mamadu
Mamadou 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 Mansour Mamadou Mamadou Mansour nel zurnaaka zurnaaka
gorgañu ofal baayam ayla gorgañu ofal baayam na yaa Mansooro yaa sanadi yaa baxjata ni yaa maxwal masakin.
يا سندي يا baajaatal diini nan kon mbërëngi moo xam ne du ci bakkonte du ci tongante du dox di daw ni fel soodin ay way Maam Mansour Alaaji Mansour mooy bàyyi sëñ Bay Mansour.
Waaw du ci bakkonte du ci tongonte du dox di daw new soodin baya di gorgañu ofal baayam gorgañu ofal baayam.
In istajartu bi jaayi Mustafa karaman wa jaayi Ahmad Cheikh xaatimi alami. Maam Khalifa Yas neena in istajartu bi jaayi Mustafa karaman wa jaayi Ahmad Cheikh xaatimi alami wa jaayi walidina Cheikh alxalifati ما الوسائل طر حامل اللكم من السرور ومن كيد العدو ومن زماتة من عدو جالب الحمم أو حاضر شامت أو ذي مكاشات رام احتدامي من هرب ومن هجم ومن توارق ليل في ترقني وفي النار والخيرات والإذم ومن صلاة أهل ذوي تحسمنا كذا مكايد أهل كيد والنقب كسب شيخنا تجان.
Sërif radiyallahu taala anhu warda wa nabi
مام خليفة نينا خوص البرية مفتاح الولايات شيخ تجان يا مصباح الدجينات مميد أقطاب أخل الله أجمعين من الفتوى لأربعين فتوات. مام خليفة نينا جربابه إن تكن من أهل حضرتي فإنما بابه باب الشهادات. يا سيد الكون يا نور الولاية يا بحر المعارف يا بذل المواسات. Tabarakallahu du ñu guddal, du ñu guddal ndax guddi na ba noppi. Bu ngeen xoolee montre dafa mel ni 4 heures jot na te Serigne Cheikh mii fa tabarakallahu ah bu ngeen gisee mu ñëw xam ngeen ne jot gi. Waaye sëñ Cheikh balaa ngaa jël ngeen baal ma rek kàddu yi ndaw rek yu ma yëkkati waxu sëñ Jibril. Gis nga ku dul sant nit ñi doo sant, ku dul sant nit ñi doo sant Yàlla. Sëñ Jibril Yàlla moo nu boole, Yàlla jaarale ko ci jëmm ju baax ji muy Ismaïla. Ismaïla mi bi muy ñëw xaar Yàlla tagg yonent bi man dafa mujj a xam, waaye tey xam na ci man loo xam ne bokk naag ni ndey bàyyi te xamoo ko ci man. Li waral loon nag mooy njubam. Man du ma ànd ku jubut. Da nga am loo tàmbalee sànq, da nga ne yow da nga bëgg alxuraan, bëgg taalibe, yemale wu kook dara.
Te ñun alxuraan mooy sunu lépp, yonent Yàlla Muhammad mooy sunu lépp, te ñun jub rek moo nu war. Ku jàpp ne kenn xam la rek réere nga sa bopp. Di nga dem fu sori jàpp ne kenn xam la, fekk xam nañu la. Sëñ Jibril, yal na Yàlla fay la. Dama am tudd ñëw wax ko, mu yëkkati teraanga jox ma, waaye yemu ca. Taalibe yi nekk ci kër gi yëpp la yebal ca tudd ba. 8 heures fa la leen fekk, caméra yeeg lépp ca tudd ba. Taxawuma taxaw bu rafet, loolu rek doyoon na. Sëriñ bi déplacé wu ñëw fa ba léegi waa xar Yàlla dañ koy laajte, def fa lu am solo. Loola nag rëy na ci man lool. Mu ngi nii toog, Yàlla xam na ne daaw lañ nga gisee ba fi may wax ak yow. Su fekk ma jàppee leneen konoon tey su ma ñëwee dana doxalee neneen, mais yow sang nga. Lii ma sañ seen yi moom moo ma ko jox, barki yonent bi, billaahi moo ma ko jox. Te ñii ku ñuy jël seen yére di ko jox, may dégg leneen la, duñ ci mooy Yàlla, duñ ci wax lu neexul Yàlla, te gisuñu kenn ku ñu jaral fen. Ndax ba nu xamee ne Yàllaa ñu yor, moo ñuy jox ñuy lekk, moo ñuy jox ñu naan, ci la ñu noppaleku. Ñun ay taalibe lañu, waaye ñuy gërëm ñi tagg yonent bi ñëpp. Tey bu ngeen gisee jotaay bi ni mu demee, ngeen xam ne nit ñi ku leen amal njëriñ ñu bëgg la. Nit kenn du ko lekk, kenn du ko naan, waaye dañ koy jëriñoo. Sëriñ Jibril, koo ñaanal, képp koo ne allahumma, yal na ko Yàlla nangu. Allahumma boox, yal na ko Yàlla nangu. Yal na la Yàlla aar ni mu aaree asamaan ci max. Yal na la Yàlla aar ni mu aaree mbaam ci tabaski. Xam ngeen ne tabaski xar du ñàkk, xar du ñàkk ba xelu kenn daj mbaam. Yal na la Yàlla aar ni mu aaree làmmiñ ci yoo li muy mën a màtte yépp. Xanaa gémmiñ di màtt làmmiñ. Kër gi yal na fi Yàlla def jàmm, yal na fi Yàlla def sutura ci barki Sayyidina Muhammad. Salaamu aleykum wa rahmatullah. Sëriñ Cheikh, kàddu gaango.
Aleykum. Asalaamu aleykum. Wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu. Gannaaw nuyoo bi, ñu ngi leen di ziyaar. Gannaaw ziyaar bi, ñu ngi leen di ndokkeel ci jotaay bu tedd bi nga xam ni soob na Yàlla. Li ñuy wax ci guddi gi ak li ñuy wax ci màggal ko, soob na Yàlla ku fi dugg si jàppal ni texe nga. Yonent bi salaahu sallam moo wax benn xadis ni inna li rabbikum fi ayaami dahrikum la nafaxaat. Mu ni ala fa taaradu laha ase an talqawna minha nafxatan la tashqawna baadaha abadan. Yonent bi nee na am na Yàlla am na ci fanu àdduna ay bis yoo xam ni Yàllaa ngi ciy woote, bëgg kuñ ca woo nga wuy ji. Nee na nag du force. Am loo xam ni doo ko amee ci lin la forcé, te moo di julli dan la ci forcé, woor dan la ci forcé, joxe azaka dan la ci forcé. Lépp loo xam ni ruknun la min arkaanil islaami awi diin, Yàlla daf la ci forcé.
Ndax engagement la boo jëloon yàgg na. Loolee yooyu yëpp nag nit dina ko def te amul lu ko leer ni Yàlla nangu na ko wala nanguwu ko. Yàlla du fay li nga def, li mu nangu rek lay fay. Waaye nag nee na jotaay am na jotaay yoo xam ne mën nga ci dem am ca texe. Texe ga nag benn dafa am loo fay dégg ñu wax ko, moo xam ci tagg yonent bi la, wala sax nga am koo fa gis ñi nga janoog jëmm rek, Yàlla jaarale sa texe ci janoog gi nga janoog jëmm ja. Mën na am sax nga lekk fa dara loo xam moo jur sa texe, ndax man akala maa maghfurin gufira la. Yàlla fi muy jaar nit ku dul moom xamu ko, ndax lu mën a nekk la. Waxtu wi li ci dàq du lekk, du naan, du lenn lu dul nelaw. Nelaw yooyu nag ku ko dàq ngir mbir, soo dàqee loolee mu jëm ca Yàlla wala nitu Yàlla, loolu day daal di yomb. Yàlla lu mu mën nitu Yàlla mën na ko, ndax mu daaf ak mu daafum ilayhi mi la. Nitu Yàlla ci Yàlla lay sukkandiku, ndax nitu Yàlla rek mooy xaritu Yàlla. Te sa xarit loo am te amu ko, mel na ni am na ku mën na ci jëfandiku. Su ko defee kon loolu moo waral sunu ñëw, ndax xamoo ci ban jotaay ci jotaay la Yàlla di def sa texe. Moo tax Cheikh na Ahmad Tidiane ni woon muridi ajibu daawati xaysu kuntumu bi xaafin ila xaafin tanaalu biha kawri. Mu ni yow sama taalube, te ku dul taalube cheikh amul, ñëpp cheikh ay seen sëriñ. Yow sama taalibe wuy jil sama woote ak fu mu la mën a fekk. Suñ la woowee ci man rek, suñu ma ca tuddee rek wuyul, amatoo droit bañ a wuy ci. Bi xaafin ilaa xaafin, moo xam daf la fekk sow ñu woo la penku wuy jil, wala mu fekk la penku ñu woo la ca sow, fu mu mën a doon. Mu ni soo ko defee tanaalu di nga am bihaa ci wuy ji gi nga wuy ji, di nga ci am kawri sama yokkute, danaa la dolli. Man ni la ku nekkul taalube cheikh amul. Wax naa keroog ñoom Cheikh Ahmad Tidiane mu baax mi, ma ni ko ñëpp cheikh a leen masa yilif ba ci yonent yi, ndax yonent du doon yonent te amagul 40 at. 40 dafa am doole ca Yàlla. Yonent bu nekk balañ laa yónni di nga am 40 at. Te soo nekkagul yonent wëli yu ngay doon. Wëli yu nit dina ko nekk fekk ganeegul àdduna, nekkul ci biir ndey, biiru ndeyam. Mën na ko faa xam, mën na ko jàkk xam. Mën nga ko nekk ci diir bi ngay nàmp, mën nga ko nekk, mën nga ko nekk ba lu fu soob Yàlla. Mën nga ko nekk te doo ko xam, mën nga ko nekk te xam ko. Am na ñoo xam ne tànk dugguñ bàmmeel du ñu xam ni ndekk ñoom min awliyaa illahi taala.
Soo ko nekkee nag, yow sa kilifa mooy Cheikhuna Tijaani. Ma ne la yonent nag bu nekk bala ngaa doon yonent da ngay am 40 at. Bi nga ko amagul wëli yu nga, te wëli yu yëpp Cheikh mooy seen sang. Su ko defee kon ma ni ku nekkul taalibeem amul. Moo ko wax moo ni kullu ma baraza aw faada min xadrati nabiyi sallallahu alayhi wa sallam tatalaqaahu zawaatu lambiyaai wa minha tatalaqaaha zaati wa minni tatawazzau ala al awliyaa. Mu ni lépp lu feeñ wala mu bëbb jóge ci xadratu nabi sallallahu alayhi wa sallam, loolu ëpp na wëli yu di ko mos. Yonent rek moo koy mos. Yonent yëpp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo leen nàndal, def leen li ñu doon. Nee na nag su yonent ya jeexee la ca des man maa koy taataan ak nu mu mën a toll maa koy yenu. Man nag maa koy séddale wëli yu yi. Moo tax mu daan wax naan amul wëli yu buy naan wala muy nàndale lu dul loolee ci ñun la jóge. Laa yashrabu waliyun wala yasqi illa min bahrina. Loolu daf ci yàgg ba Yàlla tegee wilaaya ci loxoom la lay commencé di def loolu. Moo tax loolu toujours fu mu ko waxee ni min la dun aadama, te lam ca teg mooy ila nafxi fi suur. Loolu ni mu ko xamee la ko wëli yu yëpp xamee. Su ko defee kon kooku tey su fekkee moo tax ñu daje ci bis boo xam ne wala guddi goo xam ne ci la ñàkkatee xam boppam, parce que nit foo toll ak loo doon di nga ko yëg, di nga ko xam. Kenn mënu la réer sa bopp. Maqaam bi mu mujjee jot boobu mooy maqaamul xawsiya. Xaws biir bàmmeel moom la fa tudd. Tey soo duggoon ba biir bàmmeel di laaj ci Cheikh na Ahmad Tidiane, kenn du la ko wax, parce que kenn du xam tur boobu. Alam bu nekk ak lu mu fa tudd. Foofu yonent bee ko waxoon ni ko ana mansuurul baraaya wa anta xawsul baraaya. Yonent bee ko ni woon man maay rationné képp kuy mbindeef. Mbindeef du nit kese, waaye yow yaa leen di xettali. Xettal ki nga koy defal mooy koo xam ne nii wéet na fa mu nekk, te ku dugg bàmmeel wéet na. Moo tax ki wax na ko léegi maam Khalifa Niass daf ko ne xawsul bari yëti, yow yaay xettali mbindeef yi sunu duggee bàmmeel. Miftaaxul wilaayaat yi, yow yaay caabi wëli yu yi. Ni ko Cheikhu Tijani, yow Cheikh Ahmad Tidiane, yow mi nga xam yaay misbaaxu dujunnaat yi, yaay làmp bàmmeel yi. Bàmmeel bu leer amul, bàmmeel bu ñu gas dafay lëndëm.
Pour mu leer nag soo ca duggee ak Cheikhuna Tidiane ni niit ko. Gis nga Cheikh Ibrahima Rayaahi lam ko wax xawsul baraaya Abul Abbas. Noonu la fa tudd Ahmadu man mi nga xam ni maanaahu ñu téye ko ni ko waroo ko leeral. Bi mu ne maanaahu doon ko téye ni ko waroo ko leeral, mu mottelee ba itam ni a'zamu an yujla bi xirtaasi, ki ko war a leeral dina ñëwi mooy ki ne maanaahu bahrun fa laysa al aqlu yudriku maa wara a tawril xijaa law kaana yahwa. Tey soo duggee ci géej xaysu lañ koy tuddee, xaysul hattaani. Soo demee ci mala ul laala ñu ngi ko tuddee sanan. Xawsu boobu nag mi ngi ko am ci weeru tamxarit, bi tamxarit teroo rek ca at moomee ca la jot maqaamul xawsiya. Xawsu ki ñu koy tuddee mooy ki nga xam ni mooy nekk ci xutbaaniyatul uzma, nga xam ni mooy wëliyu bi yilif wëliyu yépp, nga xam ni tey lu bari Yàlla daf ko ko bàyyee, yonent bi daf ko ko bàyyee, mu wuutu leen ci. Ku ca toll malakul mawti sax balaa jël benn ruux dina jaar ci yow xamal la ko. Moo tax ku ca toll dootoo wér, ndax li ngay xam liy dikk ci yow, loo mën a nangu ndax xol nga yor ak loo mënul nangu, loo comprendre ak loo comprendrewul. Waaye ba mu ca nekkee ci maqaam boobu daf ci def weer ak 10 fan, muy 40 jours. Wax naa léegi Yàlla ni mu fonkee 40. Wa fil muharrami gada gawsan rachid xalifatan anil muhayminil majid. Mais wa baada shahrin wala yaalin ashrin, gis nga nit Yàlla ñun noccee ashrin, wa baada shahrin wala yaalin ashrin irtaqa ila maqaamihi al azizil muntaqa. Ban maqaamu ni maqaamihi l maktuumi an kullil wara, moom sax ca la bokk si wan nabi yi maa waraa huwa. Muy guddi goo xam ni moom la ñuy tuddee katmiya, ndax woykat boo waxoon ni yaa laylatan katmiyatin wala katmiyatan fardiyatan abadiyatan taxfa anil ayaan. Ni guddi gi mooy guddi gi nga xam ni mooy guddi katmiya, firiwul lu dul lu nëbbu, kenn mën a comprendre, kenn mënta xam guddi gi li ci nekk. Fardiyatan benn yoon lay la masa nekk ci àdduna, la cay xew benn yoon lay xew ci àdduna. Ni abadiyatan day dappetu saa yu ñëwee, soo ca yëngoo da def ca lenn lu sedd xolu borom, mu defal la lu sedd sa xol. Mu ni guddi googu dara jaam tax faa anil ayaani, nëbbu na ci kilifa yi, amul kilifa bu xam ni mu mel ak ni mu toll. Gee moo jot mu julli ci jàkkaam, mu xaddam yépp nekk ci wetam, ci gannaaw. Bi mu jullee ba pare mu gestu rek, mu xaddam yépp mel dañ buurloo, ñu jóg ñëpp dem ba mu des Cheikh Ali Harazim, muqaddamam la, xalifaam la. Cheikh Ali Harazim Barada moo njëkk a génn àdduna Cheikhuna Tidiane, te Cheikh daf ko jox ay turu Yàlla yoo xam ne daf ko ni kenn du ko liggéey ci dëkk, dëkk boo ko liggéey dëkk ba tabax ya daanu.
Benn dëkk ko attan te mooy Madinatul Munawwara, fa yonent bi tëdd. Ni ko jël ko nga dem Madina, nga dem nga jàng ko fa. Mu yàkkamtee yegg, xool li ko Cheikh jox mu rëy lool. Mu dema dema dem ba ci àll bi. Xam nga ñoom seen tukki ay naag ak fas lan daan war, fu ñu dem ba sonn noppal. Dem nag ba ci saxaraa bi, ci àll bi, mu ni waaw, fii comme tabax newu fi, li turu Yàlla yi di bañ mooy fu ay tabax nekk, ndax da koy màbbal. Fii de kon mën naa ko fay jàng, ndax dara new fi, ba yegg Madina barkeelu ci. Ba mu ko jàngee moom ci boppam moo xam sedd, dara yëngootul ci moom. Ña mu àndaloon xëpp ndox, fëgg fëgg, mu ni teg, ñu jàpp ni kii kat génn na àdduna. Ñu nan ko sang foofu, parce que kenn du la woon bàmmeelam. Nan ko sang, nan ko sang, jullee ko suuf. Boobu dox na lu tollu 6 fan. Bi ñuy def loo, Cheikh na Tidiane ngi toog ca Fass di ko wax ni ah li xaraasi mu yëga, ñu ngi koy sang, ñu ngi ko nar a sang, ñu ngi ko nar a suul te deewul. Suñ ko bàyyi woon ba mu ximmaliku, dina leen wax lun mësta dégg, dina leen wan lun mësul gis. Kooku moo ànd ak moo fekkee loolu. Nistu rek Sayyiduna Muhammad yegg si, nu yoon teg moom ba pare ni ko tey de Yàlla dafa dekkil chef yonent yëpp, ndax yonent yi 124 000 lanu, 313 ñoo ci raw, 313 yi am 25 yoo xam ne nag ñooy chef ya. Ñoom ñëpp dekki na, ña ngi ta xadara ba. Lu xew? Mu ni ko Yàlla moo nara lonku maqaam boobu ñuy wax alkatmiyatu ci loosu maktoom. Bi muy wax ak moom yëpp, Cheikh xamul ni ndeke mooy maktoom, moom la Yàlla nam def maktoom. Ah, mu ni ko waaw. Mu ni ko womal maktoomu, lanay maktoom? Mu ni ko ki nga xam ni Yàlla nëbbu na ko ci jaam yi, xattal ma malaaka yi ak yonent yi sax xamuñ puissance. Mu ni ko misaal ma mu gën a leer. Mu ni ko su ma koy misaal ni mu mel, doole ji mu am, wali yu yëpp mi ngi mel ni jant ak weer ak biddiw yi. Xam nga jant par bëccëg rek lay feeñ, weer nag biddiw ban yan waxtu la guddeeg bëccëg da fekk su jant génnee rek kenn dootul gis weer, kenn dootul gis biddiw. Mu ni ko noonu la nu mel. Cheikh yéemu ci, ni ko waaw kooku kan la? Mu ni ko Yàlla namm ci kudul yow. Ah, mu ni ko Yàlla namm ci kudul yow. Wax jaa ngi bëgg a bari, fekk ma xadara ba te xadratul xay bi te moo di Arafa. Mu ni ko jógal, mu jóg, mu taxaw, mu ni ko sësul ci man te nga téye ma ba mu dëgër. Loo yëg ni def naa ko rek def ko te nga gëm, soo xippee àdduna tukki. Mu téye ci loxoom, mu jéego dox. Xam nga ki téye sa loxo donte gëmm nga, su doxee rek di nga yëg ni kii déplacé wu na. Mu topp ko ñaar ba ñett, mu taxaw, mu ni ko xippil, mu xippi, ñu nekk xadara. Ñu ni loolu naka la mën a nekkee diggante Faas nga wax te Faas Maroc la nekk foofu ak Makkatal Mukarrama. Mu ni mi ngi mel ni yow mi tàllaloon bâche bu rëy Nga ni nit ki jéggi ko, ku ne xam ne loolu mënta nekk, waaye soo ko lemee rek benn jéego sax nit mën na ko jéggi. Moo tax loolee pour mu dëggu, Cheikh daf ko def sax zikru, ay baat yoo xam ne soo ko waxee bëgg a dem foo xam sori na, nitu Yàlla yi dañu koy def, bëgg a dem fu sori ñu làqu nganam nganam baat yooyu fa ñu bëgg ñu yegg. Biñ ko defee nag mu ñëw fekk yonent baa ngi toog, mu waaxu si daal di ñëw sës ñaari óomam yi ci ñaari óomu Rasulullah. Comme keroog ba Jibril ñëwee yonent bi di ko laaj lanay diine, lanay lislaam, lanay ihsaan, noonu la sësoo ci moom. Yonent bi teg loxo càmmoñam ci suuf, yëkkati ñaari loxo Cheikhuna Tidiane teg ci loxoom, jaayante ak moom ni Seydina Ali Ibnu Abi Talib, su askan doon dox kii sa doom la, waaye askan doxul, xaqiqa mooy dox tey. Jaayante ñoom ñëpp ñu jaayante. Habibi ko Cheikh, yow sama soppe nga, waxul xarit. Xam nga xarit mën nga xëy ba ko, mais ki nga sopp doo ko bëgg a ba lu mu def da lay neex. Mu ne ko anta habibi, yow sama soppe. Yamu ca defal ko ci loo xam ne ñun ñoo koy jëriñoo, ni ko wa kullu man ahabbaka fa huwa habibi, képp ku la sopp sama xarit. Cheikh bégee loolu parce que tey su fekkee da nga ko sopp, yonent bi soppal la boppam, loolu rëy na. Ni ko anta mina laaminiin wa kullu man ahabbaka mina laaminiin, yow bokk nga ci ñi am garantie, nga xam ni ëllëg yowmal xiyaam Yàlla subhaanahu wa taala du leen topp dara. Képp ku la soppit bokk na ci ñi am garantie. Moo taxoon suñ Babacar Si daan wax naan su ma yëgoon ni nit mën na am ci sopp Cheikhu Tidiane yi la mu ca mën a am, nee na kon jël tarixa bi di def engagement sax duma ca fekk, dama koy sopp rek yam ci. Guddi gi ca la amee maqaam yooyu. Maam Iyaan Si bu Ndar radiyallahu anhu wax na ko ci benn xasida ni ko fardun wa xatmun wa katmun duuna rutbatihi. Waaw, nee na ñu ngi wax fardaaniya, ñu ngi wax xatmiya, ñu ngi wax katmiya, waaye nee na yooyu sax ñu ngi ci gannaaw martaba Cheikh. Martaba Cheikh dëgg-dëgg mooy barzax. Marajal bahrayni yaltaqiyaani baynahuma barzaxun laa yabghiyaani. Kooku tey ku Yàlla booleeg moom war nga sant, war nga bég, war nga kontaan. Sëñ Jibril, ñu ngi lay ziyaar, ñu ngi lay nuyu, ni ñu ziyaar yi képp ko fi teew. Dañu wax ni fu ñeen fukki nit daje, góoru Yàlla piira nga fa boo xam ni tey jii Yàlla day xool ñoo ñëpp ci kookee. Bari na nga foogee ko kenn du kooku, bari na nga ñàkk koo foog kenn kooku la. Fu ñeen fukki nit daje am na ci koo xam ni Yàlla seetul daraam, te suñ fa toogee ñooñu Yàlla day xool ñooñu ñëpp ci kooka. Dafa am benn nitu Yàlla bu dëkkoon fii Sénégal, ba sa tukki mu dem Paris. Soo demee dëkk boo xamul kenn da ngay dem hôtel fa ngay dal. Mu dem ci hôtel bi dal fa ba guddi mu génn jëwaat, mu gis buntu bi ñëpp ku ñëw ci hôtel bi ci ngay dugg, mais am na beneen buntu boo xam ne nii nit ñaa ngi dugg ak génn, di dugg ak génn. Mu ni waaw, ñii di dugg ak génn nii lan la? Mu mel ni dañ koo xiir ni ko demal nga xool. Mu dem dugg, ndeke foofu mooy dansinu hôtel. Pour Yàlla jàngal ko rek, pour nit waruta atte.
Nit warta xeeb kenn. Mu xool mu ni waaw, xanaa li nu ni fu ñeen fukki nit daje, góoru Yàlla piira nga ca, xanaa fii li fi bokk ci. Bi mu xalaatee lool, ki nekkoon ci piste bi ñu koy tàcc muy pàkkar mi moo ñëw ba ci moom nuyu ko ni ko man la. Fekk ni ko yow la, yow la ci nag pàkkar yi nga def fii nii yëpp. Waaw, lii mooy sama mission, lii mooy sama mission. Mu ne ko jotaay yu demee nii ñi texee di bari na te ñoom day am nitu Yàlla yoo xam ne Yàlla daf leen di yónni pour ñu texeel ñooñu. Mu ne ko tey jii sama fecc bi ba nii ma feccee nii ba ñaq, sama ñaq bi ku ci laal texe, mooy mission bi ma sant. Xoolal Yàlla yërmandeem ci mbindeef nitu Yàlla bu nekk ak lin la sant. Dafa am benn góoru Yàlla boo xam ne Cees la dëkk, yàgg na génn àdduna, dafa yoroon melokaanu dof, ñu ni dafa dof. Day dem ba ci fen rek toog di déglu lan la ko Yàlla di sant. Bis mu toog ci benn taatu garab, am kuy dawal mobilette am ba yegg si rek mobilette bi paan. Bi mu paanee ba ñu dépanné ko, mu koy accéléré, ni ñu koy accéléré ci la kilifa gi xam ban mission la war a doxe. Pour war la ni Yàlla ni mu nëbbee nitam la kenn xam. Am na benn góoru Yàlla boo xam ni mission bi ko Yàlla santoon daf ko ni dëkk sàngam mooy ga dafa bari lool, demal nga lijjanti lool. Mooy ñaara koy def, góor ak jigéen. Te jigéen su ci d'accordu rek du sotti. Loolu ku ne xam na ko. Jigéen bu bëgg a moye ku ko neex, su góorgóorloo mën na ko, waaye góor mën na bëgg, su jigéen ji bañee du sotti. Kooku tey mu ñëw viser li muy liggéey def ko ci jigéen ñi. Su xëyee quartier bi, su dëkk bi day xool chaque jour am quartier bu mu dem aaye fa, dem ci boutique bi, parce que boutique bi la jigéen ñi di ñëw di jënd si. Su toogee ci buntu boutique bi ba jigéen dugg rek taxaw rek, mu fekk ko ci comptoir bi taxaw, jaay ma rek mu lëng la, tàpp la rek nga dóor ko. Dóor yooyu ñu koy dóor moo koy yéegee ci Yàlla. Lëng googu mu lay lëng tàpp la, su la tàppee rek def ci yow leer, nga dóor ko mer xultu wax ba dem. Waaye soo demee bu sa kër ba càgg rek di sentir loo xam ne lu bon dootoo ko bëgg. Ba mu mujj di coow ci dëkk yi, ñu ne waa kii dëkk ci dëkk bi toujours mi ngi ci boutique yi, moom jigéen ñi rek lay wër. Ne ci loolu, ne ci loolu ba dëkk bi ko daj. Nitu Yàlla ba fa nekkoon nga xam ne ñëpp moo doon seen kilifa, am lu ko manqué loo xam ne loolu moo koy mottali. Mu tëdd ba guddi ñu ne ko suba na nga dem ci boutique sàngam, koo fa fekk demal moo lay mottali nga des. Mu xëy teel, xam nga loolu ku ñu ko wax da ngay yàkkam, dem ci boutique ba fekk fa kooku dëkk bi di tawat, su ko xoolee rek wàññeeku dem. Su demaatee ba ci àgg ñëwaat xool kooku la fay fekk, mu demaat nekk ci bay tàkkusaan jant waay si kooku ni ko yaa ngi sonal sa bopp, yegg si. Mu ne ko lu xew? Mu ne ko li ngay wër ci fajar ba léegi man mii maa la ko jox, nga xeeb ma ci dina ma kër di. Mu ne ko yow ak ni nga mel li nga def ci dëkk bi. Ko waaw, ah man nag loolu dina ma jaaxal. Mu ne ko mission laa fi doon dox si, dëkk bi nii la meloon, ma ñëwoon pour def loolu, pare naa damay dem léegi yow daal di ko leer ni ko leer pour nga gis ni kon Yàlla loolu tax ma di ko wax, jotaay soo fa demee bul xeeb, bu mu doon góor bu mu doon jigéen, ndax Yàlla la muy def ci nit ku dul moom xamu ko.
ورحمة الله كل الخلق قد وسعت من فاجر ومطيع زاهد بائر. ورحمة الله كل الخلق قد وسعت من فاجر ومطيع زاهد بائر.
Xam nga moom nga wax wa rahmatullahi, mu yërmande Yàlla. Mu xad wasi at xajoona kullal xalqi, bépp mbindeef. Xoolal kim njëkk a tudd, min faajirin, kàccoor. Yëgoo ni yërmande Yàlla ku la gën a saay-saay moo la ciy ëppale. Waaw, nit ku baax moo lay ëppale ci ngërmande Yàlla, ngërmande Yàlla. Waaye yërmande Yàlla ku la gën a saay-saay moo la ci ëppale. La alla rahmata rabbi xiina yaqsimuha taati ala xasabil isyaani. Yàlla nu ne la yërëmee nit. Fi may tëj sama waxtaan, dafa am benn góor ca jamono yonent bi salaahu salaam. Bis boobu la yonent bi mas a jaaxle, mu topp benn jigéen rek bëgg. Xam nga yenn saa yàlla ci Yàlla musal, Yàlla mën na la nattoo benn jigéen boo xam ni doo xam lan la, te toujours ka lay nattu googu ca kam lay dal, wallaay du la bëgg. Lu metti la. Waa ji topp ndaw si, lu mu am jox ko ko, lu mu am jox ko ko, lu mu am jox ko, ndaw si faale wu ko. Saa yu xëyee di ko gën a gis, di ko gën a bëgg, ndaw si faale wu ko, ba ndaw si dem sëy ak keneen. Addunaam naqari, lu saf loo ko jox dootu ko saf. Waa ji necca necca ba ndaw sa génn ci sëy ba, mu toppaat ca bay bëgga de, lu mu am jox ko ko dara. Bis mu génn ci suba ba gannaaw tisbaar mu yegg si, ñëpp naan ko ay waay massa, mu ni leen lan la, ñu ko sa ndaw sa moo dee. Mu ni ndaw si dee na. Waaw, mu ni baax. Ñuy waajal ndaw si mu ñëw ca rob ba, ndekki ñëwul pour gunge ko. Ñu defar ba yóbbu arbeele, mu yegg si ba ñu suul, mu def fa xàmmeekaay pour bant bu rëy samp ko fa. Dem ba jant so guddi rek mu ñëw sulli ndaw si, mu ni kii foog ma sëy ak moom mu soog a kii, sulli ko. Necca nag necca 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 ba def lu ko sot ni li moo mënta ñàkk. Yàlla wax loo ndaw si ni li moo mënul ñàkk. Yàlla wax loo ndaw si, ndaw si ni ko oh, nga fekk ñu sàng ma, nga sàngi ma, gannaaw ba nga fekkee ñu suturaal ma, nga sulli ma, sàngi ma, fekk ma set wecc, ju sang ma sangu farata, nga ñëw taqalaat ma. Rek waa ji daw daw rek ci Rasulullah, fekk muy waaj a dem jàkka ja rek mu toog di tibb suuf di sotti comme ni ko alku naa, yàqu naa. Yonent bi ni ko lan la? Mu ni ko dama def loo xam ne nii loolu moom ëpp na. Mu ni ko lan la? Mu ni ko bàkkaar bu rëy, rus naa la koo wax. Yonent bi ni ko waxal, Yàlla amul lenn lu rëy ci moom, inna Allaha yaghfiru zunuba jami'an, kon waxal. Su demee bëgg koy bëgg a wax, daal di téewaat bopp. Yonent bi di ko nax ba mu nettali ko. Yonent bi ni ko yow koy xam nga, jógeel file, yow xam nga ni yow Yàlla du la baal, jóge fi. Mu rus nag dem ci àll bi. Ah, Yàlla ni Jibril nag ñëwal dem sama soppe ba tey nag def na loo xam ne doy na waar. Koy yow kii mi ngi def li mu def, ñëw pour nga tinu ko, nga di ko dàq.
Seetlu ko ba nga gis ko, nga indi ko, nga wax ak moom ni ko jéggal naa ko. Yonent ci wax saxaaba yi ñu wëral ko, ñu di ko wër, mënuñ gis waaj. Mu tax ndekke ma nga ca tefesu géej naan Yàlla, ñëw naa ci sa bunt te mooy sa soppe bi yonent bi, mu dàq ma. Léegi man ñëw naa ci yow pour nga boole maag Rasulullah, ndax naqar gi ma ko teg tey bi bis bu ma ko deewee du ma jig. Saxaaba yi di ko wër ba gis ko, fekkoo ni ko kaay Rasulullah law, mu ni mukk du dem. Nee na rus na janoon teg yonent bi, ñu nguufaan ko yóbbu. Mu ñëw fekk yonent bi di julli timis te suba ba ngoon, mu indi ko. Bi mu yegsee ci rakka bi mu fekk yonent bi, yonent bi jàng fatiha ba fatiha bi jeex, yonent bi ni alhikumu takaasur, alhikum yitteel na leen ba talatu leen jaamu Yàlla ak takaasur, ëppalante ci alal. Te ëppalante googu sax day feeñ xataa zurtumu, ba ngeen ziyaare ji, mooy ba ngeen tëddi ci almaqaabira, bàmmeel ya. Da nga dugg ci armeel fekk koo xam ni ku yoroon la, ñu ñuy defaree bàmmeelam, tabax koog yooyu yëpp du bokk ak keneen. Bi yonent tuddee bàmmeel ya, xam nga waa ji day xalaat sëg ya. Bi mu xalaatee loolu nag ba yooxu, xalaat na li mu def. Bi muy yooxu, Yàlla ni malakul mawti bu yooxu gi wàcc te jëloo ruuxam. Bi mu yooxu ba yoox yi wàcc, laaj malakul mawti këf ruux gi. Yàlla ni Jibril neel yonent bi nan ko sang, sang ko, suul ko, jéggal na ko ak li mu def yëpp. Ñu dem suul ko ca wetu ndaw sax. Ndaw soosu day dooni soxnaam ëllëg àjjana. Waaw, ndax coono ga ca waaj a daj, Yàlla du ko nuyu la. Pour wan la ni Yàlla yoonam nekkul ci lenn. Yii yëpp ay guddi tamxarit, guddi gàmmu, guddi korite, guddi tabaski, ba ci kat mi yëpp yi dara taxul mu indi ko lu dul luy sauver waat jaam yi. Moo tax su la Yàlla dimbalee nga teewee ko benn yoon, demal tëddi nelaw. Benn kat mi ku Yàlla mas a dimbale nga mas ko màggal, demal nga tëddi. Cheikhul Hadj Malick wax na ko bi mu demee ba xam lan mooy dayooy kat mi ak la ca ne. Mu ni ah, man de at yi ma weesu te màggaluma ko tiis na ma. Xam nga nit mënu koo màggal giir dundam yëpp, mënul nekk, parce que at yi nga xamagul dara, xàmmee woo, bi nga jàngagul wala bi nga ko jàngagul, jàng nga lu bari wala te jàngagoo ko, doo ko xam. Moom la junj ci fala budda ni laqad daa umrun saatun minhu tushtara bi mil is sama wal ardi ayata dayaat. Laqad daa sànku na ayata dayaat, buum ci sànku. Ñu ne ko lu sànku? Mu ni umrun, ay at yoo xam ni yooyu at wéy na, te ndekkee ci at yooyu am na ci weer woo xam ne am na ci guddi goo xam ne guddi googu am na saatun diir boo xam ne guddul lool, ndekkee tushtara mënees na cee jënd, mënees na cee am bi mil is sama wal ard, lu fees asamaan ak suuf. Waaye mu ni walakin na nii arju talaafiya rabbina, walakin ne waaye naka man arju maa ngi yaakaar talaafiya rabbina, dabaatalu sunu borom mu may ma ba déwén ma dund, su boobaa danaa ko màggal. Wa illa su ma ko Yàlla mayu fëhëb nii jortooma haalikan ni sama dund alkun. Bi ko Yàlla mayee kat mi yëbbi fekkaat ko, daf ca def lam ca war a def.
Kon nag tey képp ku Yàlla dimbale nga màggal ko, te tey jii màggal nanu gisante saafuwante. Yonent bi Jibril la ko ni Yàlla nee na sa xeet wi su nu nuyoontee te ku ci nekk ca ñaar ña joxante seen loxo di yëg cofeel ci xolam ca kamu nuyu, nee na du nu rocc seen ñaar loxo lu du boo Yàlla jéggal na leen lin defagum ci bàkkaar. Kon tey la occasion boobu li ñu ko may ñun ñi, parce que ay fan a ngi nii ñun ñi fanaanuñ gisantewuñ. Kon occasion boobu li ñu ko may moo di guddi gi. Occasion boobu ki ñu ko may moo di sang bu baax bi. Ma ko fi waxoon ni ko sa turandoo nga nuru nga doon muy Jibril, ma ne ko yow da nga làq loo xam ne nii néew na ko ko làq. Waaw, muy yonent yëpp ak ka daan ñëw ci ñoom, mooy turam mooy santam. Xam nga ñang soo ko bindee liif nuun jiim nuun kaaf 124 la soo ko déchiffré, muy 124 yonent yi. Tur bi di Jibril ma nga xam moo daan ñëw ci yonent yi. Kon mbiram du jommal kenn, du jaaxal kenn. Ñu ngi lay ziar ziar ko istimdaad, ndax cofeel gi nga am leer na ci Cheikh na Ahmad Tijani. Yaa ñu gën a leerle pourquoi kuñ la tuddee nga bëgg ko, waaye tuddee wuñ la ko nga bëgg ko, mbëggeel googu cofeel googu dafa rëy. Ko defee kon tey jii ñu ngi lay ziyaara, di ziyaar sa soppe yi nga fi wax yëpp, boroom xam-xam yeeg ñu baax yeeg ñu fi teew ñëpp. Ismaïl sunu doom la, sunu xarit la, baayam sunu kilifa la ku baax, Alaaji Baaba Ndaw. Kon nag suñ ko fi fekkee te Kawlax dañu fonk guddi gi te ay barab yu teqali ko. Moom Mor Camara mi ki muy àndal muy bàcc mbaay, guddi Cheikh googa moo koy jiite. Foo ko mës a gis gis la ci moo tax ma leen fi fekkee xam naa ni am na fu mu la. Waaw, nit dina def acte boo xam rek di nga xam ni kii li mu def am na fu mu ko teg. Di ziar Cheikh Ahmed Tijani mu Taalibe TV, di ko béggee, di kontaan bu baax a baax ci gis gi ñu ko fi gis ak fekk gi ñu ko fi fekk. Bi ñu déggee kàddoom sopp nañ ko ndax kàddu bu dal, waaye bi ñu ko gisee gën nañ koo bëgg, ndax xam naa ne am na leer, waaye ndax Cheikh la tudd. Cheikh moom la góor ga waxoon nee na yenn saa yi sa baay tooñ la, te mooy mu ñëw tuddee la Cheikh na Ahmed Tijani. Waa dalay tooñ parce que cheikh bu réglé amul. Liñ koy sëf moo tax du réglé, fu mu nekk jaaxle jaaxal ñëpp, te fu mu tëddee nelaw dara du ko déranger. Loolu la Yàlla dogal. Mu ni parce que jël benn jëmm nga tuddee ko Cheikh Ahmad Tidiane, nee na kooku lu mu def yow la. Moo tax góor gi Baaba al Alawi dafa ni woon am doom tuddee goo Cheikh di ko tuddee keneen, nee na loolu risque parce que xamoo di nga amaat doom wala doo ko am. Mu ni bala ngaa tuddee kenn tuddeel Cheikh. Mu ni ñu ni ko lu tax? Mu ni parce que moo lay assurer laaxira. Yàlla bi muy bind asamaan ak suuf ci 6 fan la ko bind, moo ko wax ci alxuraan. Moo tax ku dugg bàmmeel ñu laaj la juróomi laaj, day am benn bu des. Dina la laaj kuy sa borom, kuy sa yonent, luy sa téere, luy sa diine, fuy sa xibla. Ba ca des laaxira lan koy laaj. Xam nga yu sharia la, Ban buur ngay jaamu? Kuy sa yonent. Loolu sharia la, mais sharia boo gis xaqiiqa ngi ci wetam. Baneen bi nag xaqiiqa la, laaju xaqiiqa la, bis penc nag ci benn minbar boo xam ni moom moo fay taxaw. Bi mu yéegee ba taxaw, ñëpp dañ di foogoon ni yonent bi la, ndax bi muy ñëw cortège bi mu àndal ak leer yi mu àndal kenn mën la ko wax. Na ko ni muridi iza ma jaa rabbuka fi lxashri aqumu maqaman yuajibu alqawma fi lxashri. Su yegg si rek Yàlla day wax malaaka yi ñu teg benn minbaru leer, day ñëw rek taxaw ci ko, ñëpp naan yonent bi, yonent bi. Su marda an Cheikh Tijaani wa raqihi yowma alqiyamati mimbar al ihsaan. Ñu toog ba ca yàgg Seyduna Muhammad ñëw, Yàlla daal ni benn malaaka présentel kii, moom moo ko wax, mu ni summa yunaadi inda za munaadin yaa ahla dar xashri wa hada naadi hada imaamukum wa za mumiddukum fi daari duniyaakum bi xayri ilmikum. Su boobaa nag lanuy laaj mooy yow loo seqoo nag kii, nga ni sopp ñun la, luy sa preuve, nga ni jëloon tariqaam, diw sax moo ma ko jox. Ñu teg benn cassette CD bi tourné ba càgg di daw di daw di daw bu jàgg, ñu teg ko malaanu wasifa ni ñu koy wëree, nga ni diwa ngi nii, diwa ngi, diwa ngi nii, ba càgg ni ah maa ngi nii, maa ngi nii. Lee taxoon ba sopp ko parce que jël naa tarixa. Ñu dem ba càgg am kuñ la wan sa mbokk taalib bi, ñu pause ni la xam nga kii, nga ne waaw, ñu la lu doxoon sa diggante ak moom, mos ngeen xuloo, mos ngeen jàppante, parce que yonent bi moo wax Cheikh na Ahmad Tidiane ni ko waxal say taalibe bu ñuy lorante ci wax wala ci jëf, suñ ko dee def defante wuñ ko man lan koy def. Ñu ne sa diggante kii nga naan moo ma tooñoon di exil, ñu waaw yéen ñaan ñëpp dem leen taxaw fële ngeen xaar ba ñu régler seeni mbir. Su la Yàlla dimbalee nag nga tuddee ko doom, ñun la lu dul doon sa preuve sa cofeel ci moom, nga ni tuddee naa ko sama doom. Waaw wax nga dëgg, ñu ni doom jooju na dem kero arash xaar fa turandoom ba mu ñëw. Tax mu ni muridi fa zillul arshi mawdiu jam'ina wa jam'ukumoo jam'i wa qasrukumoo qasri. Ñu ni nag góor gi ni tuddee kenn doom te tuddee goo ko, nee na kooku erreur la. Nee na tuddee ko doom ba pare di tuddeewaat keneen doom it, nee na kooku ñàkk xam la. Mu ni jël benn jëmm nag tuddee ko tur bi yëpp, loolu danger la. Moo tax moom bi mu amee doomam mu jëkk daf ko tuddee Cheikh Ibnu Baba, amaat keneen ni Ahmad Ibnu Baba, amaat keneen ni Tijaan Ibnu Baba, ñetti doom yi di Cheikh Ahmad Tijaan. Moo tax ca la yem, amaatul beneen doom, amaatul beneen. Waaw, ndax li mu am nag du lu mu liggéey, mënu koo liggéey, li ko Yàlla defal mënu ko liggéey, mais Yàllaa ko ko jagle. Dafa am lu ñuy tudde alxaasiyatu, jagle. Wallahi Ahmadu inna rabbaka waahibun laka ma yashaau. A Ahmadu Tijaani turandoo kii ko wax ni ko maa ngi giñ ci Yàlla ni yow Ahmad, Yàlla daf la may li ko neex, waxul li neex Cheikh. Xam nga Cheikh su ñëwoon Yàlla ni ko loo bëgg, kon du am lii mu am, mais Yàlla moo ko jël mayal ko ko boppam, parce que Yàlla alalam nag am na fulla ak fayda, da koy am ku ko jiite. Ba mu jëlee nubuwatu jiiteloo ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ci la jël wilaayatu jiiteloo ko Cheikh Ahmed Tidiane. Su ko defee kon daal sang bi ñu ngi bëgg di kontaan, di la ziyaar, di nuyu ñëpp, di baalu ak ñëpp. Li doon farata rek mooy ñëw, wóoru la rek nga ñëw am ci yiw bi, am ci texe gi. Mais tey jii su kenn waxooy rek doy na, rawante nag sunu mbokk bu baax mi tabaarakallaahu, li mu ñu fi indil, donte que benn xikaaya la, donte que benn bëyit la, donte que Yaa ngi dégg, benn xikma la doy na, ndax koo xam ne kenn mënu koo xam, maktoom noonu lañ ko, noonu la mujj a tudd, kooku noo koy xamee? Kay pour waxtaan Cheikh nga xam Cheikh, loolu noonu waxtaan ci Cheikh pour sopp Cheikh moo fi nekk. Loolu nag benn xikma mën na ko, benn bëyit mën na ko. Waaw, Sëñ Babacar Sy nee na yëg naa ni bari na góoru Yàlla yoo xam ni doon nan ñaan Yàlla, parce que nitu Yàlla pire day xam tey ba laaxira di ñëw. Nitu Yàlla yi pire dañuy xam tey bi ñu ganee àdduna, dañuy xam foofu ba laaxira ñëw, lépp la ñuy gis. Ba waxuma la ak yonent yi, nee na am na yonent yoo xam ne sax ñoom bëggoon nañ Yàlla bañ leen def yonent, ñu xaar mujjug jamono doon taalibe Cheikh, parce que garantie bi ci nekk la. Parce que nekk yonent dafa metti. Yonent boo xam ne yow sa xeet yëpp li nu def yow lañ koy régler. Moo tax yonent yi dañuy sonn bis penc. Yonent Yàlla Nuux la ñuy njëkk a woo. Xam diggante yonent Yàlla Aadama ba yonent Yàlla Nuux sharia doxul. Ci yonent Yàlla Nuux la Yàlla commencé doxal sharia. Moo tax Nuux ñu tuddee ko Aadamu saani, moom la ñu njëkk a woo moo xeetam, nii la kaay leen wuyu. Bi ñu ñëwee Yàlla taxaw ni Nuux, yow laa yónni woon ci ñii xeet bi yëpp, xoolal xeet ni muy toll. Mu ko waaw, li ma la waxoon def nga ko wala wax nga jottali nga ko wala jottali woo ko. Ñu bari parce que toujours li ëpp du mu jag, ñu kompaloo ko, ñu ko Nuux mii waxuñu woon dara, ñëw daal ñëw na fi di yett gaal naan ko yaa naan yaa ko ko yett loo, song ko ñoom ñëpp kompaloo ko. Xam nga dafay tiit, mu jaaxle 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 jaaxle. Yàlla ni ko luy sa preuve ni wax nga ko, mu ni tekk, ni ko Yàlla laajal xeetu Muhammad. Ñoom ñëpp ree ko, ni ko Yàlla kii da lay fontoo. Xeetu Muhammad ñoo mujj ñëw, yow Nuux kañ nga dof? Xeetu Muhammad ñoo mujj ñëw, ñun ñoo leen fi jiitu. Yàlla ni waaw, comme loolu la wax kay, bàyyi leen ma wax xeetu ni dem leen wol ma xeetu Muhammad. Ñu ñëw jël suñu, ñu lànk, ñu ni duñ dem, ñun toppuñ ci, ñun la ñu war a mujj at. Ñu ni Yàlla nee na atteegu leen, dafa leen di laaj rek. Am ñu ni nan dem, am ñu ni buñ dem. Yonent bi ni dem leen, ñu daal di ñëw. Yàlla ni yéen xeetu Muhammad, Nuux mii laa doon atte xeetam bii, ñii nee na Nuux lam leen waroon wax waxu ko, leneen la fa nekke woon. Nuux nag moo ni nan leen woo yéen lu ngeen ci xam? Ñu ni ko xam nañ ci la Nuux wax na li nga santaane. Ñee def ak ñun faas di xuloog ñun ni yéen lan ngeen ci xam? Yéen bi ngeen juddoo yàggul, yéen a fi mujj juddu, seen gàttaay yi ku leen gis xam ni yéen commencé. Yàlla déglu ba xuloo bi daanee nii waaye yéen xeetu Muhammad lan mooy seen preuve ni Nuux wax na? Ñun ñëpp ñu jàngandoo bismillahi rahmaani rahim, inna arsalna la ba saar ba jeex. Yàlla kon kay yéen Nuux andi acca malaaka yi ñu dem safara nan gaaw. Nuux benn benn yi ko gëmoon bariwuñ. Nuux kontaan nag daal di leen toog fi. Ñu woolu yonent Yàlla Ibrahima, mu ni waaw Nuux nu mu def? Ñu ne Nuux de xeetu Muhammad ñoo ko ci génne, jaaxle woon na torop, mais xeetu Muhammad ko ci génne. Yonent bu nara bu coow li nara bari rek mu ne leen Yàlla laajal xeetu Muhammad. Ñuy dem ak ñëw rek ñun di àtt ji, parce que lépp ñu ci Alxuraan, ñuy dem ak ñëw rek ba yonent Yàlla Isaa bañ ko attelee xeetam bëgg dem, Yàlla ni fu ngeen jëmati yéen koy toog leen ñu réglé leen. Ku ci nekk li nga def xam. Wala yonent bi dawee rek sujjóot ni ko Yàlla yaama ni woon wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Yàlla ñii tin ma ci te sax am na lu ma bëgg. Yàlla ni ko lan la? Yow ne woon naa loo bëgg ma def ko. Ko ñii def nan loo xam ne xam nga xeet bi lu nu mën a def yow ñun di ñu xool Yàlla ñii loo xam ne nii bañu ma nga àtte leen tey Dama bëgg ak yow rek ñu wéet indi dossier yëpp nga àtte leen. Nitu kersa lan dinga ci gis koo xam ni def na loo xam ni rus na ndeyam, loolu feeñ ci kanamu ndeyam, rus na baayam. Am na ci ñoom seen sëriñ lanu rus, rus nanu seen sëriñ gis ndekki diw mi moo doon def lii. Yàlla ni waaw Muhammad moo bind ñii, ni ko yow yaa bind ñii wala bindoo leen? Mu ni ko kenn bindu leen ku dul yow. Mu ni soo mënee am yërmande boobu man danaa leen àtte te man kese may wéet àtte leen, yow sax war naa leen àtte ci sama yër ñoom ñëpp. Moo tax xeetu yonent bi amul ku ciy dem safar. Sayyidatuna Aïcha moo yonent bi ni ko alquran lépp jàng naa ko, comprendre naa ko, xam naa ko, te yaa ma ko jàngal, moo tax loo ci xam-xam naa ko. Benn phrase moo ma ci jaaxal, muy fa awxay ila abdihi ma awxay. Yonent bi yooxu ni ko loolu Jibril sax xam loolu, Mikaayil xamu ko, Asrafil xamu ko, Azrail xamu ko, maag Yàlla kese ko xam. Seydina Aysa bàyyi ko ba mu dal, mu ni ko dama ko bëgg a xam. Mu ni ko mukk, Yàlla daf ma ni woon bu ko siiwal. Aysa mocc yonent bi bañ, mu bàyyi ko ba jëmmi jamono. Mu ni ko ndax ni ko yow kuy sa xarit? Mu ni ko man. Yow kuy sa lu nekk wax lan moo ma jafe ci yow? Mu ni ko jafewu la ci man. Mu ni ko faa waxee ila abdi. Yonent bi ni ko bul àggale loolu, ne woon naa la Yàlla. Mu ni ko du yow yaa ma wax ni ma dara jafewu. Di ko mocc, di ko mocc. Te yonent bi ni ko damay bañ mu siiw, damay bañ nga wax ko sa papa, sa papa dafa baax, da koy wax saxaaba yi. Mu ni ko kenn du ko xam. Waaw, soxna soo bëgg lu mu bëgg ci yow mu jaf mu yomb ko. Yonent bi ni ko sësuma Yàlla bi mu ma koy wax dafa.